Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai imaami almursalin, xabibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ilimaani jàkka ji, suñ mag Alxaaji Moodu Keba Ka, ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Di leen gërëm itam ci seen itte, yéen ñi teewagum, ak seen wëcc seeni aajo ñëw ngir toog déglu lañ fi nar a waxtaanee. Di gërëm itam jiitalkat bi, suñ chairman bi, Oustaz Baye Ibou Ka, ci leeral gi nga xam ne moom la ñuy leeralal, dañu taalal lamp yoon wi ñu war a jaar ci ngoon si pour waxtaan ko tey. Mu ngi wax ne guddal na sax, waaye man dama wax ne dafa gàttal, waaye baax na. Taalal nañu lamp yi nga xam ne ñoo nekk ci boor bi, ñu gis yoon wi ci digg bi, jaar ca nag, incha Allah. Di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may, aleykum salaam, moo ñu may baaxee ñu bañ fekkee waat gannaaw goo xamee ne jéegal nañ am at moo xam ne defuñ daje bii ci dogalam moom Yàlla, nattu jaamam ñi. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne muñ nañ nattu ba, gërëm ko ca, sant ko ca itam. Ñu fekkee ren, alhamdulillah, waxtu wi maye ñu dajeewaat niñ ko daan defee, jokk waxtaan fañ ko takkoon. Mu wax lu am solo ci jiital gi, junjee ko jàkka ji nga xam ne moom lañ toog ci keppaaram nii. Lu am solo la, waaye mu ngi ko junjee jàkka ji, wax la ci karaama bi nga xam ne xew na te ci fii jàkka ji la xewee. Loolu li muy tegtale mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi doon dund, seen set, seen diine, seeni jikko yu rafet, seen gëm Yàlla, seen dëddu àdduna. Ndax kat nga yëg ne lii ñuy ooyee karaama moom, ab kàccoor Yàlla du ko teg ci loxoom mukk nag. Karaama mooy loo xam ne dafa génn aada, luy xew lu génn aada. Bu tuddee karaama, yëgal ne Yàlla du ko teg ci loxob kàccoor mukk. Léegi-léeg nag ab saay-saay def itam lu génn aada, waaye loola moom ci lislaam wala ci xam-xami lislaam meeb la tudd, meeb. Waaw, Yàlla day meeb boromam, di ko meeb, di ko meeb, di ko meeb, di ko meeb bam neex ko, mu def ko lam koy def. Ñi xamul nag dañuy foog ne diw borom karaama la. Mun naa moxoñ genn xob génne ca lu yéeme, wala mu teg ab bool def ca ndox, jéeri ndox ma, safara yi génn, wala mu fekk taal buñ taal, mu dugal ca loxo ba, génnee mu tooy xepp, wala lu reelu loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp seetaan nañ ko fii, soriwut. Taalab jum, mbooloom yëpp di xool, ñu kosal la jum, nga taal jum, wër géew bi yëpp, ñëpp d'accord ne jum bi taal na, nga sex ko. Ab diir nga génnee, ñëpp d'accord ne jum bi fay na itam, nga dugalaat sa gémmiñ, fuufaat jum bi saal ta saxaaraat tàkkaat, ñëpp gi ko gis. Loolu du karaama, ndax ka koy def mu nga ràkkoo, mu nga ràngoo ci ay bokkaale yoo xam ne Yàlla xoolu ko.
Ka koy def fam dëkk ak jàkka ji, fam dëkk ak jàkka ji, tànkam mokk fa, du ko am diine, yéemuñ ko ci diine. Bon, karaama ji muy junj fii ci jàkka ji xew fii, mu ngi tegtale li ma wax ci gannaaw, mbaaxi ñi nga xam ne ñoo fi doon dund, seen diine, seen gëm Yàlla, seen njub. Noonu ñu doon dundee nag, wala ci loolu ñu doon dund, ci li ñuy woote lu bari di wax ne dañuy jéem a jaar ci tànki mag ñi, wala ñun tànki mag ñi lañ fi nekkee. War nañoo xam loolu lan la. Ñun wax dëgg Yàlla, mag ñi bu ñu amee takk ndeer, ñun takk ndeer yi mag ñi sax jaaruñ. Suñ waxantee dëgg rek, mukk. Wax ma ban néeg tey ci Medina mooy néeg boo xam ne ba fi maam Maska sanc see ñam àndal, néeg boobu ba tey mu ngi fi taxaw. Wax leen ma ko, ku ko xam rek mu wax ma. Néeg rek laa wax, néeg boo xam ne maam Maas bi mu enoo sëpp fii, ñu tabax dëkk, ñu samp ay néeg dëkk ca. Ban néeg ci néegi Madina yi tey moo bokk ca néeg yooya? Xanaa néeg yooya bokkuñ ci li fi mag ñi doon bàyyi? Waaw, lu tax ngeen toj néeg yooyu, samp yeneen néeg? Bon, ne mag ñi la ñuy topp, wax dëgg Yàlla war nañ caa góorgóorlu, ñu xam la ñuy topp lan la, xam li mag ñi nekkee woon lan la. Ba mbaax giñ baaxoon ba sëñ Maska, na ko Yàlla yërëm ak ñi fi nekkoon, taxaw tàllal baaraamam ne ko xoolal, mu xool gis du néeg bii la ñuy dàkkaarloon, mu ne ko ahankay, ñëpp gis ko. Loolu du caaxaan de, mbaax dëgg la. Mu ba ko fii nag ci dëkk bii. Waaw, ñu war a fonk dëkk bi nag lool sax. Lépp loo xam ne caaxaan la, wax dëgg Yàlla war nañ ko sori dëkk bi. Te yéen ndaw yi, Baye Ibu wax na ko, mu ngi leen sas. Loolu seenu sas la woo leen war a bay. Mbaax gi nga xam ne ci lañ tabax dëkk bi, yéen ndaw yi yéen a ko mun a continuer, yéen a ko mun a doxal. Waaye bu fekkee da ngaa nekk fii nag ci dëkk bi, sa jëmm ji moo fi ne, waaye sa xel mi mu nga Amérique, dundi Amérique ngay dund fii ci dëkk bi, yaa ngi yàq loo xam ne bu ëllëgee boo tasee mag ñi doon dund fii da nga rus. Waaw, ndax dinañ la wax ne yow nag bàyyee nañ la poursa bi, réeraloo ko de rek, da nga ko damm ba pare sànni ko. Waaw, da nga damm poursa bi sànni ko. Yal na Yàlla musal ci loolu. Liñ bëgg a waxtaanee lu ngand la, lu rëy la, lu yaatu la, waaye comme li ñuy dige waxtu wu ne, danañ ko jéem a tënk ci ngonal lii. Su ko defee ñu waxtaanee ci liñ man. Fañ cey dooree, ñuy sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo eyoo sant moom rek. Ñu di ko sant cant goo xam ne elloo naag màggaayam moom Yàlla. Di ko sant ba mu gërëm, di ko sant sax gannaaw bu mu gërëmee moom Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ndax dafa bind doomi aadama, lu ñuy wax nit, Yàlla moo ko bind. Bind ko mbindin woo xam ne mbind wu rafet la. Bari na ci mbindeefi Yàlla yi yoo xam ne boo leen gisee yow doomi aadama, di nga yëg ne bindi doomi aadama moo dàq mbindin yooya. Te ñoom itam mbindeefi Yàlla lañ, Yàllaa leen bind, noonu la ko soobee mu bind leen noona. Waaye doomi aadama bu xoolee meneen mbindeef mu dut moom, dana yëg ci boppam taar. Ndax xam taar boobu Yàlla wax na ko ci suratul Infitar: yaa ayyuha al insanu ma garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Allahu akbar. Yow doomi aadama, looy waru ci sa borom mi nga xam ne moo la bind, emale la, tabax la, raax la, pentuur la, def ko nu ko neex ba nga rafet. Waaw, moo seet nu ko neex mu bindee la noonu. Du ne doomi aadama moo wax Yàlla ne ko bindee ma nii, déedéet, Yàlla la neex mu bindee doomi aadama noona bindin wu rafet. Bon, ñu ngi koy gërëm ci Yàlla mbind bi mu ñu mbind mbind wu rafet, wane ci ñun kattanam, wane ci ñun dooleem. Looloo tax bokk na ci xeeti xalaat ci Yàlla, ngay xalaat ci Yàlla. Xalaat ci Yàlla nag Du toog di xalaat nu mel ak nu mu day, nu mu ngandee, loolu sa xel mi antanu ko mukk. Waaw, nu mel, nu mu day, nu mu ngandee, loolu xelum doomi aadama mënu koo xalam. Terewut war ngaa xalaat ci Yàlla, ni ngay xalaat ci Yàlla nga seet sa bopp, seetal sa bopp. Jëlal mbuuru mu wow koŋ, na doon ne sax léegi la jógee ci fuur bi, mbuuru nga dog ci lu xaj sa gémmiñ, nga dugal ko sa gémmiñ, benn minute rek mbuuru mi tooy xeb, saf xorom. Fi nga ko dugal, boo doon seet ndox mi fu mu jógee, boo xaree deretay génn, waaye ba nga ko xarutee nag ndox moo fay génn. Yow mi moom gémmiñ gi xamuloo ndox moomu fu muy siitee, xamuloo ko. Kenn mun ta wax ne ndox mi tooyal mbuuru mi wala lu wow li ma dugal suma biir gémmiñ gi, ndox mi ko tooyal place sàngam lay siitee, kenn mun la ko wax. Subhaanal xaaliq al azim. Loolu rek doy na la nga war a nga yëg xorom si. Loolu rek war na laa doy ngay xalaat ku defar loolu kan la. Emut foofu, mu defaral lay nopp. Ñun ñëpp ñu ngi dégg léegi-léegi sax nga ne coow li dafa bari. Nopp ak dégg duñ benn. Waaw, kenn ku nekk ci yéen mun naa am, am na ko mu xam koo xam ne mu nga amee ñaari nopp, moo am mun naa am ne ñaari noppam yi sax ñoo gën a taxaw moom ñaari noppam yi, waaye duy dégg, foog nga fëgg ko rek mu xool la. Ka ko defal dégg, luy dégg ak fu dégg ne ci doomi aadama. Xooleekaay yu sew yi tubaab defar pour di ca xool yu sew yi rattax yi nekk ci doomi aadama wala yi dox ci àdduna si sax, xamuñ fu dégg ne ci doomi aadama. Pax rek la ñuy gis, pax rek. Boo dugalee sa baaram wala lu ñeme lu war a dugg ci nopp nga dugal ko mu génn mu tooy xeb, xamuloo lu koy tooy lum doon. Fa la dégg gëne. Niki noonu nga jël sa cër yi di ko jàng benn benn, benn benn jàng. Nga lënkale koog Yàlla mu ne cosaani doomi aadama moom ci ban laa ko tabaxee, ban suuf su tooy ci laa tabaxee cosaani doomi aadama, ba doomi aadama yi yépp mujj di suuf. Koo musa dégg mu ne la gas naa suuf ba jot fa mbellum deret ci biir suuf, wala fekk naa fa fu ñuy liggéeyee siddit, kenn fekk ko. Yàlla mi jël suuf mondo ko, def ko nu mu ko neexee ba jëmm ji taxaw ba mu rafet, mu jël ndox dugal ci biir mu saf xorom, dugal fa sax ndox mu saful xorom, dugal fa ndox mu wex xat, muy ndox mi nekk sa nopp bi. Fexeel nga génnee ndox mi nga teg ko sa làmmiñ nga seet lu muy saf. Sa bët bi mu def ci ndox mu doon bul boo xam ne bul di nga am 100 at bul bi yëngatu rek, ndox mi du ñiis, ndox bët du ñiis. Demal sax ba bët bi gisatul, ñu ne bët bi gisut, waaye ndox maa ngi fa rek, bul bi wër rek. Ka defar bul bi defar ca gis, defar nopp, defar ndox, defar deret, defar siddit. Subhanahu. Tudd naa selli kooku moom ci boppam mu tudd ne yow doomi aadama bi lu la war a wor xoolal sa bopp. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Xanaa doo leen jàngat seen bopp ndax ngeen mun a xam dëgg-dëgg Yàlla num day. Bu boobaa doo def dara. Koo xam ne jàng na boppam, xool boppam ci kaw ak ci suuf ak ci biir ak ci biti, du def dara lu dul, wala du wax dara lu dul la Muusa waxoon. Muusa alayhi salaam, comme ni ngeen ko xamee, ba ko Yàlla wooyee ca waadil muqaddas, yaa Muusa, mu dégg baat bi mu moom la, Muusa la tudd, mu oo ko, yow Muusa, Muusa uyu, taxaw di dégg baat bi, inni ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Man la man Yàlla. Waaw, Muusa amatul dara lu muy sikki sàkk ci lim dégg nii ne baat bi Yàlla la. Inni ana Allah. Jàngkat ya fi ne xam nañ lu tax arab su la waxee inni ana, Wax ji nu mu koy dëgëralee, ñaata la jëfandikoo pour dëgër ko, dëgëral ko. Moo tax Moussa laajat ko gannaaw gi: yow kan la? Waaw, yaa Moussa. Moussa di dégg inni ana Allahu. Moussa amatul benn sikki sàkka ne li muy dégg nii, baat bii baatu Yàlla la. Waaw, comme dégg nga baat bi te dara jotu la, mu foog ne baat bi ak jëmm ji benn la. Waaw, man la, man Yàlla. Moussa dara jotu ko, dara manquéwut ci moom, tiitut, rafut, fi mu taxaw la taxaw. Dégg baat bi ne ko ak comme de nii la demee, xam naa wax ci xelam, borom baat bu ne de war naa koo mun a gis. Waaw, borom baat bi de kon mun naa dégg baat bi, xaaral ma xool jëmm ji tam. Waaw, arini andur ilayk. Moussa ku am teggin la. Arini andur ilayk. Yàlla ni mu ko tëggee mooy won la ne pour Moussa war a gis Yàlla amul ca dara. Ya bu doon gis Yàlla, Yàlla rek a koy won boppam, waaye moom amul lu muy def pour gis Yàlla. Looloo tax wax jii ma waxagum nii, digg bii ma toll nii, bàyyi ko xel. Ku la wax ne defal nangam gis Yàlla, Yàlla kenn du def dara gis ko, moom mooy am lu muy def pour nga gis ko. Jabi arini andur ilayk, won ma sa bopp ma gis la. Waaye kenn du am lu mu def ba mu neex ko mu gis benn jinne wala mu gis mbott muy dox mu ne gis naa Yàlla démb ci guddi. Ku la ko wax ko ne da ngay kàcc ba sa gémmiñ fees, wax ko ne kàcc nga, kàcc ngay def. Moussa yónnent Yàlla la, waxul ko ne xaaral ma randu nii pour gis la, daf ko ne arini andur ilayk, won ma sa bopp ma gis la. Comme loola mënta nekk nag, la ca topp mooy déedéet Moussa nag mun ngaa dégg baat bi moom, waaye gis ma moom déedéet, munumaa gis. Su ca emoon te mooy Yàlla, te Moussa dégg na baat bi te doomi aadama la, dana fa des rek di laaj boppam: waaw, naka ngay déggee baat boo munta gis boromam, koo koy kan? Naka ngay déggee baat boo munta gis boppam, koo koy kan? Ah, dina des ci moom. Waaye mu ne ko déet, bon taxawal. Ku nekk xam na ne doj moo gën a ponkal doomi aadama. Mu ne Moussa: xoolal doj wi, xool ma rek, doo ma gis de, waaye na xoolal ci doj wi. Su fekkee doj wi gis nga doj wi taxaw palaasam, loo ca séen ca kaw doj wi rek xamal ne man la. Waaw, loo séen ca kaw doj wa rek xamal ne man la. Fa lamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa xarra Moussa saiqan fa lamma afaqa qaala subhanak. Nga bàyyi sa xel diggante xissa bi ci Moussa ak boroomam. Yàlla waxul ne ba ma feeñee Moussa gis ma, déedéet de. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali, la feeñ moom doj wu la feeñu, doj wi gi gën a mag Moussa, doj wi la feeñu. Moussa gisu dara de, lu dul gis rek doj wu ponkal wii ne tasar toj. Tiitaange googu moo jàpp Moussa ba mu xëm, waaye gisul Yàlla de. Bu kenn firi mukk ne Moussa ca taxawaay boobu dafa gis Yàlla, gisul Yàlla de. Yàlla doj wi la am lum feeñal te doj wa ponkali doj wi, doj wi moo ko rumbux. Moussa tiit ba xëm, ba mu ximali ko ne ko maa ngi tudd sak sell, subhanaka rek. Looloo tax doomi aadama bu xalaatee ci boppam ba gis kattan Yàlla ci boppam, lu muy wax mu du subhanaka rek lay wax. Yàlla maa ngi tudd sak sell, yow rek yaa mel ni nga mel, yow rek yaa màggee ni nga màggee. Yàlla moomu ba mu bindee doomi aadama mu doon xiiwal, terewul mu xiiwal ko yépp ci àdduna fii. Baaxaay Yàlla mooy mu bind àdduna këpp, def ko ba mu fees ak xiiwal, ne doomi aadama yaa ko moom. Alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Xanaa xamu leen, xanaa gisu leen, xanaa yëgu leen ne Yàlla moo tàggat lépp lu nekk ci kaw asamaan, Yàlla moo tàggat lépp lu nekk ci kaw suuf, moo leen ko tàggatal yéen doomi aadama. Saxara lakum, yéen laa ko tàggatal. Yéen mooy ñan? Doomi aadama. Lu nekk ci kaw suuf lu dul doomi aadama, Yàlla daf ko tàggatal doomi aadama. Loolu xiiwal la wala du xiiwal? Xiiwal la. Loo tax doomi aadama di xiiwal ci boor bu ne. Waaw, boor bu ne xiiwal. Ngelaw li ëpp xiiwal Yàlla la, leer gi ñëw xiiwal Yàlla la, jant bi fenk xiiwal Yàlla la, weer wi génn guddi, biddiw yi génn guddi, lëndëm gi nekk ci biir guddi, lépp xiiwal Yàlla. Kum ko defal? Saxara lakum, yéen laa ko tàggatal yéen doomi aadama.
Kon loolu teraanga la, loolu tedd nga la ñeel doomi aadama mu moom lépp, te kenn moomu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax nag yi, xar yi, ganaar yi, démb ak barki démb, wax dëgg Yàlla, xam naa ne Medina bu ñu doon daw danañ daw génn fi. Waaw, saxar la ko. Waaye kenn du dégg ku kontaan mukk ba rendi doomi aadama mukk, ngir ne tàggataluñ doomi aadama pour mu koy rendi. Waaye lu dul moom rek mu ko jëfandikoo. Lu ñuy war ngay war, lu ñuy lekk ngay lekk, lu ñuy jëfandikoo nga jëfandikoo, lu nekk. Wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa yaxluqu ma la taalamuun. Ca la moto yeeg, tireen yeeg, hélicoptère yeeg, courant beeg, téléphone yeeg, yëpp ca la dugg. Ndax amul dara loo xam ne ñu ngi koy am di ko jëfandikoo lu ees loo xam ne doomi aadama ko fi di déedéet, mu ngi fi de. Des na ci itte doomi aadama rek fu mu yegg pour jëfandikoo. Pour dëggal lii, balaa almet di ñëw, almet yi nga xam ne tey boo demee ci bitigi Seexu jaay ma maj, mu ne la maj amut, nga continuer dem bitigi Mbay Jeey mu ne la amut, nga dem bitigi Ambala Sam mu ne la amut, nga dem bitigi Keba Jaay ñu ne amut, ñu ne maj amut ci dëkk bi, di nga taal doo taal. Waaw, te balaa maj di xew, maj bi ngay laajte nii balaa moo xew, dañ daan taal wala duñ daan taal? Dañ daan taal. Saxara la ko, lépp a ngi fi, safara saa ngi fi, lépp a ngi fi, ndox maa ngi fi, yépp fi ne. Tey li ëpp kër goo romb yaa nga seen benn bidon yi tubaab bu mag ca kaw, ñu tegal ko soola mbaa ñu tegal ko générateur courant bi di ko égal ndox mi ca kaw. Nde Yàlla tere bu soola ba yàqoo wala courant amut, ndox ma ca biir paan ba jeex, duñu root. Te ndox maa ngi nii ci biir suuf si. Balaa yooyu di xew dañ daan gas di naan, waaye léegi nangatuñoo gas, dañuy bos booxu rek dugal ci biir génnee por mu ubbi ñu naan. Saxara lakum, loolu yombal Yàlla la, lu baax la, Yàlla moo ñu ko yombalal. Yombal googu nag du loo xam ne ci loxo doomi aadama la ne, moo koy joxe di ko nangu. Looloo tax li bàyyi bu jiital ne am na ñoo xam ne dugal nañ ñu ci coono ci at yi paase, 2 at ba jëm 3 at, ngir ne doomi aadama yi dañ bari ci kaw suuf, dañ leen bugg a wàññi. Ndax buñ leen wàññiwut, liñ yëg mooy ne réew mu ne natt nañ ko, suufam nangam la, ña fa dëkkee ci doomi aadama nangam lañ, ni ñuy jurantee ni mu baree nangam la. Loolu comme suuf si du yokku te ñoom doomi aadama yi ñu yokku, buñ ko bàyyee fileeg nangam ni ñuy yokku, danañ mujj suuf si ñu dëkk nii meetar bu ne nangami nit ñoo fa war a dëkk. Bu boobaa duñ am tool, duñ am naako, duñ am faro, duñ am fu ñuy bayee. Balaa loolu nag ñun doomi aadama yi nañ régler doomi aadama yi pour buñ bari ci kaw suuf. Waaw, Yàlla moom bon lum defal boppam. Bu fekkee ñun ñooy régler doomi aadama yi ci kaw suuf, kon luñ bàyyee Yàlla? Yàlla mi bind xam ñaata la fi indi, xam luñ war a dundee lum doon, tàggatal la suuf, xam li nekk ci suuf, xam waxtu wu ne loo leen di dundee lum doon, xam loo leen di fajoo lum doon, xam lu leen di jëriñ lan la, ñaata leen ciy doy, moom Yàlla xam na ko. Nga ne déedéet, yow yaa koy régler sa bopp. Looloo tax jafe-jafe bu bari di jot doomi aadama ci wàllu wér gu yaram ci waxtu wuñ toll nii. Ñu bari dinañ xam li may wax. Loolu laa leen di laayee biir. Laayee biir la mooy di nga gis koo xam ne daf lay wax ne du ma lekk nangam ngir docteur bi daf ko wax ne nangam ji dafa yokk deret, moom moo bëgg a wàññi deret ji nekk ci yaramam ba du ko lekk. Bul naan nangam, dafay wàññi deret, te yow deret ji nekk ci yow boo ko wàññee da ngay dee, mu bakku. Gëmal ne deret ji nekk ci képp kuy dox ci kaw suuf, Yàlla cuunewut de. Billahi alladi la ilaha illa hu. Tubaab, doomi aadama xamuloo tus, doomi aadama xamoo dara. Bu fekkee yow yaa dogu ne yow mun ngaa régler, waaw, Yàlla mi bind nag moom. Ñu bari ci leen ci tey ñiy dund di am jafe-jafe ci seen yaram, ñoo ko teg seen bopp. Yaram wu tàmm xorom, lu ëpp moom baaxut fenn, waaye yaram wu tàmm xorom nga ne doo lekk xorom. Yaram wu tàmm suukar, lu bari baaxut nga ne doo lekk suukar.
Yaram wu tàmm di lekk jaxatu, nga ne doo lekk jaxatu, doo lekk kànja, doo lekk maalo, cere sax dañ ma ko aaye, guddi duma reer te yaa ngi xiif. Lu la jot yow la de. Waaw, lu la jot yow la. Ma waxuma xaru de, waxuma ngay xaru de. Yàlla def na ci yow machine boo xam ne loolu lekk baaxut ci yow. Moo tax ngay gis nit lekk léegi loo xam ne àndut ak jëmmam mu wëccu. Yow laaj nga sa bopp lu ko wëcculoo? Du moom kenn doon lekk de, ñun ñëpp ñoo tiim bool bi di lekk. Lekk ba ñuy pare rek moom mu wëccu. Yàlla xam na ñaata ca lekk googa moo war a des ci biiram. Bul gëm mukk ne lim lekk yëpp wëccu na ko. Léegi nag nga dégg ku la ne xay diw dañ bañ ñoo lekk, lam lekk yëpp la wëccu. Ku la ko wax? Yàlla moo xam ñaataa war a des ci biir bi, ñaata la wala lekk moo fay des. La fa war te des baaxul, daf koy wëcc mu génn. Gisuloo ku toog ngeen bokk añ ak reer, mu ne la ñun démb sëñ bi lekk gi ñu lekk biir sàng moo ci jógee, suma biir bi dafa tikkeeku. Yow sa biir bi dara jotu ko, sa biir bi yaa ngi takku, moom biiram tikkeeku. Foofa la war a génnee. Li war a génn ci biir bi lay génn, li war a génn ci gémmiñ gi daf koy wëccu, li war a génnee ci biir bi daf koy yolomal mu génn. Nañ bàyyee suñ jëmm yi Yàlla te gëm Yàlla. Waaw, waxuma ne bul faju de, waaye déggal li may wax bu baax nag te nga jëriñoo ko. Waxuma ne bul faju de, bu fi jógee mukk nga ne li bàyyi bu doon wax mu ne buñ faju, waxuma loolu de. Waaw, xam naa lim ci jublu mooy buñ faju, waxuma ne bul faju de. Waaye ma ne Yàlla mi la bind, lu baaxul ci sa yaram bi boo koy lekk yow doo, bu dee lu ñuy lekk la boo koy lekk yëg ko, bu dee lu ñuy xeeñ la bu lay xeeñ nga yëg ko. Waaw, léegi rek lañ toog ci ron garab gi fii, sëñ Tidiane, ngelaw li upp mu ne ah xam naa man léegi ma dem daal di génnee masque masque. Waaw, parce que yëg na ko ci yaramam. Waaye man ma fa toogoon nag keneen nag, ñun ñëpp ñu ngi toog, ngelaw li bari na, xanaa pënd bi de, waaye kenn waxul ne bakkan bi yëg na dara. Waaw, Yàlla noonu la bindee doomi aadama. Kon seen jëmm yi bàyyi leen ko Yàlla, te ngeen gëm Yàlla, te ngeen faju itam, te ngeen faju, bu leen ñàkk faju mukk. Maa ngi seedee ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moomu baaxee ñu nii, bind ñu bind bu rafet, jël yépp tàggatal ñu ko. Am na nag diine, waaw, daf ñu jox nag diine, daf ñu indil diine, te diine mooy bopp mbir mi. Bàyyi bi wax na leen ko de, ku amul diine gëñeel ci Yàlla ne amoo dara, ku amul diine amuloo dara. Waaw, diine ji nag Yàlla indi na ko fi. Ba mu ko indee it, bu njëkk ba nattu na bani Israël, ndax ñu mënoon a laajte lañ, ñu dëgër bopp lañ, ñuy jaay Yàlla sañ-sañ lañ bani Israël. Waaw, dañ jaay Yàlla sañ-sañ, dëgër bopp, mën a laajte. Dëgër bopp ak mën a laajte googu ak sañ-sañ boobu, tooñ nañ ca Yàlla ba danaay wax ne jànguma wenn xeeti doomi aadama boo xam ne Yàlla def na ko golo su dul bani Israël, ngir seen sañ-sañ ak seenu mbon. Te ba léegi ñu ngi dox seen sañ-sañ, seen mbon, seen mën a laajte. Amul wenn xeet wu Yàlla mere ba def leen golo, wax ko ci Alquranil Karim. Daf leen soppi, def leen golo. Falamma ataw qulna lahum kunu qiradatan xaasiin. Bañ jalgatee jéggi dayo, ma def leen golo. Acca nekk leen golo, ñoom ñëpp doon ay golo, am ngeen yu gudd di wër. Doomi aadama Yàlla soppi ko def ko golo. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne loolu wàccee la, wàccee bu bona bona bon sax. Dara waralul ko nag lu dul ñàkk diine. Waaye xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko dooree fa ko Yàlla yónnee ba keroog àdduna di jeex, ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi leen diine, yombal ko lool nag. Waaw, diine la leen indil, yombal ko, taralut ko ci seen kaw ñu mel ni bani Israël, di leen nattu rek, di leen nattu rek, déedéet. Dafa indi diine yombal ko. Ci xeeti julli li la ci war yëpp juróom rekk la, bés bi yëpp, guddeeg bëccëg, juróomi julli la war. Loo ca yàgg-yàgg doo ca am 10 minute julli gu ne. Julli ga gën a bari rakk mooy gu am ñeneenti rakk. Doo ca yàgg ba julli ko 10 minute, déedéet. Waaw, 10 minute juróomi yoon ñaata la? 50 minute. 50 minute lu mu jël ci 24 waxtu sax mutul waxtu sax moom la ci jël.
Kon yomb na ci wàllu warteef ci julli rek. Noonu nga koy toppee ci yeneen warteef yeeg yeneen santaane yeeg yeneen tere yi, noonu nga koy toppee mu yomb lool. Lëmalut ko tam Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lëmalut ko, bàyyiwut ko ne am na lu ma leen aaye. Ngay mbëkk ka fël ba di def, léegi-léeg nga def ne ah bii bugguma ko. Déedéet, yépp la biral, lim buggut yépp daf ko biral, lim soxla yépp mu biral ko. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko danaa wàccee, maa ngi wala boog maa ngi wàccee ci yow téere boo xam ne téere biral la, te lu ne lay biral, tibyaanan li kulli shay, téere biral lépp la, lépp lay biral. Te téere boobu hudan njub la, wa bushra mbégte la itam, wa rahma yërëm naa ne itam. Téere la boo xam ne daf ko wàccee, téere biral la, téere ba hudan njub la, téere ba rahmatan yërmande la, téere ba bushra mbégte la itam. Ñeel ñen lil muslimin, ñi nga xam ne dañ jébbalu Yàlla subhanahu wa taala, nangul Yàlla am diine, ñooña téere bi moom ñett yi yépp pour ñoom la. Dellu na ko wax ne man Yàlla wàccee naa ci yow loo xam ne biral la, ngir ngay biral alxuraan yi nga xam ne moom laa wàccee ci yow. Alxuraan lu biir la, Yàlla teqale na ay waxam ca biir alxuraanil karim, terewul mu joxati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen muy sunnaam si, mu di ko leeralee alxuraanil karim itam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw buñ wàccee ci moom alxuraan ju leer nañ, moom ci boppam jëfandiku na sunna, gën a leeral alquran, gën a faram-fàcce alquranil karim comme ni ko ko Yàlla sante suñ borom subhanahu wa taala. Moo tax yi nga xam ne yu Yàlla bëgg la sant ñu ko, mu sant ñu ko. Yeneen yi nga xam ne Yàlla bañ na ko, xaraamal na ko, mu xaraamal na ko. Ci ngoon si ñu bugg laa fàttali yenn ci santaane Yàlla yooyu nga xam ne sant nañu ko te ñu war caa góorgóorlu, ak it tuddal la lenn ci ay tereem yoo xam ne tere nañu ko, ñu war koo sori, ñu war koo daw. Yonent boobu la sallallahu alayhi wa sallam ci waxam yu mujj yi nga xam ne moom la mujj a wax ak saxaabaam yi, bokk ci lam leen dënku. Booy déglu nag boroom xam-xam yi ñu ne la wax ji bokk na ci wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj a wax. La muy jëriñ mooy ne wax jooju soppeekuwu fi, alquran wàccut di ko soppi, beneen sunna itam taxawut soppi wax jooja. Kon wax jalu taxaw la, wax jalu sax la, wax ja luñ war a jëfee la ci diine, loolu la jëriñ. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj sant saxaaba yi ne leen alaykum bi sunnati, waaw, war na leen ngeen jàpp suma sunna. Ndax am amut ci sunna si rek, bu doon loolu rek ñu sànni alquran. Waaye wax na leen ne itam nañ jàpp alquranil karim. Boo leen ma gisatul noo leen di def? Ñu ne ko Yàlla day xam nu ñu war a def, mu ne jàpp leen ci téere Yàlla bi ak suma sunna, jàpp leen ci téere Yàlla bi ak suma sunna. Bon diine Yàlla ñu ngi koy jëlee ci téereem bi ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu war faa jëlee diine. Diine doon yax yoo xam ne alquran la, xadiis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak moom di dund, muy saxaaba yi, seeni gis-gis, seeni jàngat ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la. Moo tax mu ne wa sunnat alxulafaa arrachidin almahdina min baadi, ak sunna ñi nga xam ne ñoo ma fi wuutu, ñoo fi nekk suma gannaaw, te jub lool, te jub lool. Waaw, ñi jub lool tey juble, ñooña ngeen jaar ci seen yoon, di déglu seeni wax, di jëfee seeni jëf. Ndax ñooy ñi nga xam ne dégg nañ alquran mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu déggee ko ci moom. Mokkale nañ alquran ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ li alquran di firi ci firim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nañ place yi Alquran wàcc, xam nañ waxtu yi Alquran wàcc. Amut kuy dund ku leen gën a xam Alquranil Karim. Moo tax dem leen ngeen jël diine ci ñoom. Bon, loolu santaane bu njëkk bi la. Kuy jël diine ku ne, demal jël ko ci téere Yàlla bi, demal jël ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko Yàlla sant. Daf ko sant pour mu jotal diineem. Jaayu ko, leblewu ko, taylewu ko, jafeelu ko, nëbbu ko, defu ca dara. Ndax Yàlla sax wax na ko ne li ma la sant te muy biral, boo ko defut, fa ma ballaxta risalata. Kon leetar bi mu la sant ne la nga eggale ko, kon eggale ko, eggalewuloo ko. Te balaa moo dee taxaw nag saxaaba yi, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam. Du je eggale naa leen ko, ñoom ñoom ñu ne ko waaw, eggale nga ko de. Def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam, eggale naa, ñu ne waaw, eggale nga kon, eggale nga. Moo tax ba nëbbu ci dara, yépp la wax sallallahu alayhi wa sallam. Ñam ko doon wax ñoom itam eggal nañ ko, ña ca topp ci ñoom, ña topp ci ñoom, ña topp ci ñoom, ña topp ci ñoom, ba mu egsi ci ñoom. Bon, nañ fexe yax yooyale buñ ko sànni mukk, buñ fexe di jël suñ diine ci kuy gént. Waaw, gént gis nangam wala ko man nangam, ndax léegi nit ñi tëleetuñ dara de. Waaw, tëleetuñ dara. Diw mën na nangam mu def diine, duñ ko defee noonu. Diine ci Alquran lañ ko jëlee ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñun suñ dégg ak suñ xam-xam ci yax yi la em, nañuy jël dégg ña nga xam ne jëlee nañ seen dégg ci dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñuy dégg ci Alquran lu ne, lu ñuy dégg ci sunna lu ne, nañ ko teg ñoom ca seen déggin. Buñ jël yaxi Alquran di ko firee num ñu neexee. Wax ji maa ngi koy wax ngir lu ma fàttale ko fii ma toog, ñaari xew-xew yoo xam ne yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ci Alquranil Karim. Wax ji mun naa mu dox ba dégg ca boroomam, Yàlla na ko jëriñ. Mu firi qul huwa Allahu ahad, firi moo xam ne firi ma yëpp yéeféer yaa la. Waaw, qul huwa Allahu ahad, firim yéeféer yaa, ñam koy waxal ñépp di tàccu. Loola moo lay won ne du diine, ndax diine duñ ko tàccu. Waaw, diine moom du am mbër moo xam ne day takki téere, sottee ko meew, sottee ko soow, doonu dof buuf, ñëpp di ko xool, mu def yarami neen, daane ñu yuuxu tàccu. Mbër du loolu, lislaam moom du loolu mukk. Waaw, xel la ak silwiise, ànd ak sa sago, di xam li ngay def lan la. Moo tax ba mu waxee lu du diine ñu tàccul ko, ndax firi mam firi Alquran, wax dëgg Yàlla, kenn ku ko dégg ci yéen, maa ngi koy wax sax, waaye moom wax ja ca moom lay dellu. Léegi-léegi sax yu mel noonu dama koy bañ a nettali, waaye ngir ne wax la joo xam ne moom moo ko wax, mu ngi tasaaroo ci ñuy déglu ci mobile. Mu askanee ko sëriñam. Bu kooka d'accord ne mooy sëriñam, d'accord ne moo ko ko firilee noona, sëriñ baak taalibe ba yépp ay yéeféer lañu, képp ku gëm loolu. Ndax lam yalid, lam yalid, mu ne Yàlla jurut kenn. Boo xamul li muy wax nga foog ni dëgg la, du dëgg. Waaw, waaye lam ca teg dam koy firee, mu ne Yàlla jurut kenn de, du kenn rek la jur, ñëpp la jur. Loolu mooy lam yalid. Fen yi fi mu teeree mooy walam yuulat, mu ne kenn juru ko itam, ñépp ko jur. Waaw, nu Yàlla di juree ñëpp, ñëpp jur ko, loolu xel nangu na ko. Ay kàccee ngoog, yéen ñëpp wax leen ko dafay kàcc. Te noonu la ko sëriñam moom, mu ne sëriñam noonu la ko firi qul huwallaahu ahad. Mu gëm ne moom boroom xam-xam la, di wër ci mbaar yu mel nii guddi, di ci kéeféer yaa muy dajale xaalis, ci yéeféer yaa mu di ko tasaare ci nit ñi, ci yéeféer yaa lay dund. Yal na Yàlla musal. Diine dañ koy jëlee ci téere Yàlla bi ak ci ñii nga xam ne ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu benn la.
Am na beneen boo xam ne bu ko gën a garaaw, boobu moom du ma ko wax, waaye dinaa ko junj rek. Ka ko bindal alquran, ka ko ko bindal ci loxo, taalibe yi gën a mun a bind, wóor na ma ne ci taalibe yi gën a mokkal alquran ca daara jam doon jàkkee la bokk. Loxo bi rafet lool sax mu mun a bind. Su bindee aaya ji ba teg ko ne aaya ji li muy firi mooy di xamle ne, aaya bu muy firi noonu la koy dooree. La muy xamle wax naa leen ko, moom duma leen ko wax mukk, wax dëgg Yàlla loolu mun ma ko wax. Waaye bu bindee aaya, masalan mu wax la ne alhamdulillahi rabbil alamin, aaya la, mu bind ko mbind mu rafet, tafsir ba na mu war koo bind itam ci loxo, dooree ko ne di xamle ne, wolof la de, wolof, di xamle ne. Nam koy firee mooy, ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax, nataal yi jigéen lay teg ci sa kanam, di tudd cëri jigéen yi, di wax ne waa alhamdulillahi rabbil alamina masalan, loolu la miin. Alhamdu mooy nangam ci jigéen ji, rabbil mooy nangam ci jigéen ji, alamina mooy nangam ci jigéen ji. Loo xalaat nag ci jigéen dana ko tudd. Loolu rafet na. Loolu yéeféer Yàlla. Waaw, bu leen jàng seen diine mukk ci ku xam yépp, mukk. Jàng leen seen diine jëlee ko ci téere Yàlla bi, jàng leen seen diine jëlee ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko saxaaba yi taabi'u nay déggee. Te looloo ngi xew ba léegi. Ba léegi ay nit ak yoo xam ne loola noona ñu ne loola mooy seen diine, di ko askane lislaam. Lislaam bi nga xam ne amul kenn ku koy xeexal. Ñi koy dundee sax duñ ko xeexal. Waaw, ñi koy dundee sax duñ ko xeexal. Dinañ saaga lislaam lu ne, doo dégg kenn ku sant Ka kuy wax waa ji ne li ngay wax ay kàcc la, ay yéeféer Yàlla, kenn du ko def. Waaw, kenn. Ay, waa ji de li mu wax ni mu garaawee, waa ji de li mu wax ni mu garaawee, bés la jëm. Ñiy wax ñooy wax loolu, ñi waxu sax dañuy noppi rek. Yàlla li maye dafa bëri de, nit ñi dañ bëri xam-xam de. Waaw, loo bëri bëri xam-xam, yéeféer yaa moom, Yàlla du ko may mukk. Waaw, yéeféer yaa moom, yéeféer yaa rek la. Bon, xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine mu ne nañ ko dem jëlee ci téere Yàlla bi, nañ ko jëlee ci sunna. Buñ jëlee diine nañ ko sellal. Sellal mooy def ko ngir Yàlla. Buñ ko def ngir doomi aadama, buñ ko def ngir bëti kenn, buñ ko def ngir noppi kenn, buñ ko def ngir keneen gis ñu, mukk. Nañ ko def ngir Yàlla. Moo tax defin ba di sell, ndax moo ko eyoo subhanahu wa taala. Ala lillahi diinul xaalis. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na diine ju set wecc Yàlla rek la ñeel. Te loolu lañ ko sant. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Dañ ma digal ma jiite jullit ñi, nekk ki njëkk a doon jullit, gën a ca kaw, nekk ca kaw, ñëpp di ma roy, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu sellal diine ci moom. Niki noonu lépp lu baax sant nañu. Nañ am ngor, luñ moomut keneen moom ko, nañ xam ne keneen a ko moom. Ñu ormalante, jikko wante jikko yu baax, di yërëmante, di uufante, di dimbalante. Yooyu yëpp benn bu ne ay aaya yu jeex la ci biir Alquran karim. Jàngkat yi rek a fi toog xam nañ loolu, dañ koy tënk ngir ñu egg ci eñu waxtaan wi ci kanam tuuti. Bam ñu sante ay yëf itam, aaye nañu yeneen yëf. Diine doon santaane ak tere. Waaw, santaane la, tere la. Yërmande Yàlla la, mbugalum Yàlla. Lum la sant lu ne yërmande Yàlla ak ca, lum la tere lu ne mbugalum Yàlla ak ca. Moo tax ñaari boor yi ngay def. Am yaakaar ci Yàlla, óolu ko, di def ay santaaneem, di bàyyi ay tereem. Tere bi nga xam ne Yàlla nee na ku ca dee te di ko def du la ko jéggal mukk, mooy di ko bokkaale. Bokkaale la wax ne ku dee te fekk ba ngay dee yaa ngi jëf bàkkaar yi bokkaale, tuubuloo ko, Yàlla du la ko jéggal. Waaw, Yàlla ak ni mu bëree yërmande nag, bu la teelee wax, teel la ko wax fii ci àdduna ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Yàlla kat Du jéggal mukk ku dee te di ko bokkaale. Mu teel la ko wax fii. Te yow bugg nga mu jéggal la. Nooy def? Sori bokkaale rek. Bokkaale rek war nga koo xam. Ñu tënkal la ko. Am na ca yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne moom fasaasi lay génnee boromam ci diine. Waaw, fasaasi lay génnee boromam ci diine. Am na yeneen yu ndaw nag yoo xam ne day toppalante di toppalante ba doo ca man dara, mu mujj doon bu mag bu génnee boromam itam ci diine. Loo ci mun a dégg, bu ndaw la woo, bu duggi doomu la woo, bu mag la woo, soril. Waaw, bokkaale moom soril, dawal ba fattu, bu ko jege mukk. Ndax mooy bàkkaar bi may waxte di ko baamtu ne Yàlla ne ku ca dee du la ko jéggal mukk. Jaamu Yàlla yi feeñ moom feeñ na. Xëj na am na ku foog ne dugg ci jàkk ji génn moom kenn du ca bokkaale. Ahankay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ay nit a ngi nii dugg ci biir jàkka, julli génn. Kenn ci ñoom boo xaajee julli gi 10 xaaj, benn la am, juróom-ñeenti ñépp ñàkk na ko. Ka ca topp noonu, juróom-ñeent la am, la ca des ñàkk na ko. Kii juróom-ñett la am, la ca des ñàkk na ko. Nii lañ koy def ba am koo xam ne moom amu dara, amu dara la ñu wax ne moom la am ci julli gi. Moo tax malaaka yi dañuy jël julli gi, taxañ ko, def ko comme coupé, sànni ko ko ci kanam. Bu ca emoon rek doy na, waaye ñu ñaan ko Yàlla ne yal na la Yàlla sànk ni nga sànkee julli gii. Loolu julli rek la de, julli rek. Waaw, yal na la Yàlla sànk ni nga sànkee julli gii. Looloo tax maa ngi wax tey gën a feddale, ilimaan nga woo, naay bi ilimaan nga woo, da nga yow maamoom nga woo, xamal li ngay julli lum do. Waaw, xamal li ngay julli lum do de, ni ngay jullee num do. Ndax nii ngay jullee nii lañ santaane ngay jullee wala du nii? Xamal li ngay julli lum do. Bul def num la neexee rek. Nii laa ko fekkee. Wax dëgg Yàlla, léegi-léeg nga gis ñoo xam ne niñ ko fekkee mooy di julli yoor seen loxo. Wax naa la léegi ne diine ci téere Yàlla bi lañ koy jullee. Diine yoor seen loxo rek. Lu tax? Parce que seen baay bu ñu daan julli dafa yor loxo. Wax nañ ko ne maamam bu daan julli dafa yor loxo. Wax nañ ko ne bàyyi maamam daf daan yor loxo. Te yow tas nga sa néeg baay, tas nga ko. Benn gattax desu fa. Xëdd bi la tiim du moom, moom baay desu fa. Bunti kër gi sax soppi nga ko, beneen bunti kër nga am. Mun naa am sax génn nga foofu, dem nga feneen, sanc feneen. Loolu yëpp nangu ko soppi. Waaye diine ji nga koy askanee nag te moom moomu ko, nanguwul ko soppi. Liñ jëlee ci Maalik mi nga xam ne moom la ñuy roy ci suñ ngër fii, hadis bu mu ñu tëral ci téere bi nga xam ne moo ko bind ak loxoom, mu ne booy julli nga jël sa ñaari loxo ndeyjoor ak càmmoñ nga teg leen ci seen kaw dënn. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ñi ko toxalee ci moom yëpp lii lañ yaakaar ne nii la daan jullee. Kenn ci ñoom waxut mukk ne Yonent bi nii gis naa ko muy jullee nii. Hadis yañ la indil mooy dagan na de. Waaw, dagan naa nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee du benn de. Waaw, daf daan julli jël ñaari loxoom teg ko ci dënnam. Booy julli nga jël ñaari loxo teg ko ci dënn. Sa maam moomu ko, suma maam moomu ko, sa baay moomu ko, suma baay moomu ko. Diine ji diine Yàlla la. Ngir ngay def di julli, boo génnee nga am 10, ñu xaaj ko 10 ba gën a am 10. Yow koy dëgërlantoot bopp, kan ngay jaay dëgër bopp bay julli yoor sa loxo? Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis, Malik toxal ko, nga ne Malik ngay rool, mu ne kuy julli da ngay jël sa ndeyjoor teg ko ci sa kaw càmmoñ, ci sa kaw dënn, nga lànk. Waaw, bu ëllëgee boo dajeek Malik la koy wax? Nañ bàyyi suñ xel, jël suñ diine, jëlee ko ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu misaal rek la de. Waaw, misaal képp bu ndaw a ndaw a ndaw. Yeneen yi des ci suñ diine yépp nga xam ne luy roogaat la rek, nii laa ko fi fekkee. Te yow der bi nga fekkoon sa maam di julli ba Yàlla nangul ko, xotti nga ko bu yàgg, sànni ko, doo julli ci der. Ñun ñëpp ay sijaada lañ am. Sijaada boo xam ne waxuma la liggéeyuñ ko Makka de, ñu ngi ko liggéeyee China, fële lañ ko liggéey. Sijaada moom nga gën a fonk ci sa deri maam. Daanaka ñeme naa wax ne ni néegi maam yi jeexee fii, noonu la fi deri maam yi jeexee. Waaw, maam ci der yi lañ daan julli. Fekk nañ ko fa jàkka ji, bu Tabaski passé waan ci lay sañse jàkka ji. Waaw, ñi rey nag dénd ko, xoos ko ba mu rafet, ñu indi ci jàkka ji. Ñi rey xar Defar ko ba mu rafet, ñu indi jàkka ji. Ñi rey béy, defar ba mu rafet, ñu indi jàkka ji. Yu ees yi ñu yóbbu ci kanam, yu màgget yi yiñ mën a julli ba tey ñu teg ci gannaaw. Ana der yooya? Neetu fi. Waaye nañ jël suñ diine ci téere Yàlla. Téere Yàlla bi moom mu ngi fi ba léegi. Aaye nañu bokkaale, aaye nañu ngistal, aaye nañu riba. Riba moom duñ ci sori, wax nañ ci lu yàggut fii rek. Loola foog naa ne doy na. Yàlla wax na ne képp kuy lekk riba, yaag moom yéen a ngi ci guerre bu nganda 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 nganda, guerre bu rëy, yaag Yàlla yéen a ngi. Bon, war nañoo fexe xam luy riba itam ñu sori. Aaye nañu njaalo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaaxam, ci leeralam, wax na ne bët dana njaalo, làmmiñ dana njaalo, nopp dana njaalo, beneen cër bi dana njaalo. Mu ngi koy dëggal nag. Waaw, njaalo bët mooy xool. Xool ak gis nag, wax naa ko ba sonn, xool ak gis duñ benn. Waaw, ndax ñi nga xam ne tam nëbbuñ seeni awra te war a nëbbu seeni awra ci góor ak jigéen, am na góor ak jigéen yoo xam ne nëbbuñ seeni awra, nga gis ko nag rek gis, loolu du bàkkaar, waaye xool ko nag bàkkaar la. Kon war ngaa xam luy gis ak xool, nga fexe ba bu leen bàkkaar mukk. Ak lu mu génnee génnee awraam, ah, moo ko génnee kay, waaw, moo ko génnee. Boo ko gisee amoo bàkkaar, waaye boo ko xoolee nag am nga bàkkaar. Moo tax dafa am benn saxaabi dafa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu romb as ndaw soo xam ne dafa am lu ñuul ca lex ba, xëy na yéem na ko. Yonent bi gis na ko sallallahu alayhi wasallam, mu gestu ko, xool ko. Benn boobu yaa ko moom, sa dara nekk, dara nekk, lislaam du la ko topp mukk. Waaw, ak loo fa mun a gis, lislaam du la ko topp, ndax lu yëngatu sa boor lu ne jox na la xaq pour nga xam lan la. Mu ne gees xool ndaw si, gis ko. Ba mu buggee xoolaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam taf loxoom ci bët bi, ne ko: "Ah ah, bu njëkk ba moom sa bos la, waaye ñaareel bii moom seytaane la, bu ca demati mukk mukk." Bon, gis ak xool duñ benn. Bët, njaalo ga muy njaalo mooy la muy xool. Bon, nañ damm xef itam. Mu wax ko ci Alxuraan comme ni ma ko waxee nii: waxal jullit ñu góor ñi ne ni ñuy damm seeni xef. Bu ku jigéen génnee awraam, dammal sa xef. Ku jigéen dammal sa xef. Bu ku góor génnee awraam, dammal sa xef. Damm xef ñëpp la war, jaamu Yàlla itam, ndax boo damul xew la, boo damul xef ma la cay topp. Bayti la boo xam ne daanaka at bu nekk ñu wax ko fi, di ngeen ko mokkal, ñenn ñi mokkal ko, ñenn ñi mokkaluñ ko, waaye noonu la tëddee: nazratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa mawidun fa liqaa. Waaw, musiba yépp la koy waral fa muy jeexee xool. Moo tax mu aaye ñu ko ne nañ góor ñi nañ damm seen xef, na jigéen ñi tam damm seen xef. Araamal nañuy lekkante alal ci neen, fexe ba nax nit ki. Waaw, fexe ba nax nit ki rek, jël alalam, jaay ko lum jarut, wala nga jël ko dig ko loo xam ne doo ko ko jox, ci xeeti lekki ngoo ko lekk rek, te loola moom daga d'accordu ca, loolu xaraam la itam nga lekk. Mu aaye ñu ko ne bu leen lekk alal, seeni alal ci seen diggante ci neen, bu leen ko def, loolu tam baaxul. Ci Suratul Araf mu soob ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, mu tudd ay yëf, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu ko wax. Qul, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal ne innama harrama alaykum rabbukum, am na lu Yàlla xaraamal ci yéen. Yëg leen ne kat Yàlla xaraamal na dakk ci yéen. Loolu lan la xaraamal ci yéen? Alfawaxish, mooy lépp loo xam ne bàkkaar bu ñaaw la. Bàkkaar bu ñaaw Yàlla xaraamal na ko ci yéen. Bu leen def bàkkaar bu ñaaw mukk. Ma zahara minha wa ma batan, lu ñuy gis la wala luñ gisut la, bu ko def mukk. Fu la kenn di gisee, fu la kenn giseewul, bu ko def mukk. Lu ñuy wax ak làmmeñ la, lu ñuy fas ak xol la, bu ko def mukk. Ndéem faaxisha la, Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu wax ne dafa xaraamal fawaaxish, lu feeñ la wala lu nëbb. Wal ism, ismu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi laaj nañ ko dëgg-dëgg ism mooy lan? Mu ne al ismu ma xaaka fi nafsik. Waaw, Maa xaaka fi nafsik, lii ñoxo-ñoxo ci sa biir xol bi, ah, defar rek. Te fa la la seytaane jaare ci yërmande Yàlla. Yàlla ni mbëree yërmande, ah, defar rek. Ah, yow mi nga xam ne kay yow, macha Allah, yaa ngi mokkal Alquran, te Yàlla wax na ne ñi mokkal Alquran ñooy ñoñam, defar rek. Ah, yow mi nga xam ne kay yow doo jóg ci jàkka ji, yow julli du la raw ci jàkka ji, lu tuuti lii benn yoon bi rek, soobu rek, defar rek. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yu mel noonu di xiirtal doomi aadama yi ci lu bon, loolu mooy isim. Yàlla xaraamal na ko ci ñun. Looloo tax lépp lu la sa xol bi ñox-ñoxal ci wàllu mooy Yàlla, lankal, bañal. Wa xaalifi nafsa wa sheytaana wa asihima wa in huma maxadaaka nusxa fattahimi. Du loolu la Busayri wax? Waaw, waaye Busayri duñ koy jàng léegi-léegi pour dégg ko, dañ koy jàng rek pour barkeeloo ko. Waaw, dañ jàng Burda bi, ñu naan amiin. Bàyyi li Yàlla tere, mu ne amiin. Otu seytaane, mu ne amiin. Yow di nga jëriñu? Déedéet. Busayri mu ne wa xaalifi nafsa, uuteel ak sa bakkan, lu la bakkan ne hi, ne ko maa lank. Wa sheytaana, lu la seytaane defal, bañal. Wa asihima, luñ fuñ jublu foñal, bañ leen, lankal, dëngal, bul ànd ak bakkan ak seytaane mukk. Ifin ne bu ñëwee waat sax ne la lii lu baax la, yow lii diw sàngam def na ko, maa ko gis, gis ak ŋaas suma bët, tudd la ku ngand ne moo ko def. Xanaa ñi ngand du ñuy mooy Yàlla? Xanaa ñi ngand ñoom du ñuy def lu neexul Yàlla? Bu kenn ngand ci sa kaw ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi nga xam ne seedeel na leen ni ju baax lañ, waaj ajjana la. Bu kenn ngand sa kaw. Ku ne mun naa def njuumte, ku nekk mun naa def bakkaar. Kullu bni aadama xata, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te lu mu wax dëgg la. Ku ne day juum. Mu ne buñ la gëñalee seytaane ak sa bakkan, buñ la gënalee sax ne liñ la wax ni lu baax la, lankal, foñal, bu ko def. Wal bagya bi gayril xaq, beew dafa xaraam, jéggi dayo ci mooy Yàlla dafa xaraam. Beew baaxul. Koo mun a lor, lor ko. Koo mun a bundu xataal, bundu xataal ko. Koo mun a xatal, xatal ko. Beew baaxul, yëg sa bopp rek. Waaw, di catu nit ñi, catu loolu la ñu ooyee catu. Nga nuyu ko mu jox la cati baaraam, ngay wax sax nuyu gaaw a foñ, jox la gannaaw. Wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom yu baax, xale sax daf ko daan tardeel soxlaam. Waaye mag comme yow nga xeeb ko, di ko beccengal, di ko tuutal, di ko catu, mu ñëw sax di wax di nuyu, nga romb ko nii rek, alayhi salaam, alayhi salaam, continuer sa waxtaan. Du noonu, loolu beew la. Li Yàlla def ci moom bam soxlaal la, Yàlla xam lu tax nga def ko ci moom. Bul ca beew mukk, bu ca beew de, ndax moom mi la ko jox ba nga bam soxlaal la, mun na la ko rocc, xañ la ko léegi nga soxlaal keneen. Waaw, boo demee kooko catu la, dina la neex? Lu la du neex nag, bu ko def keneen mukk. Wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana, bu leen bokkaale Yàlla mukk lu mu wàcceewul benn dalil, lu Yàlla santaanewul ci diine bu ko def, bul bokkaale Yàlla. Ba ca gën a garaaw nag, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Bul wax mukk ne lii baax na, lii diine la, Yàlla nee na, ay yii kay Yàlla bugg na ko, lii kay lu baax la, lii Yonent bi sallam bugg na ko, te xamuloo ci li ngay wax tus, bu ko def. Te loolu bari na de, bari na lool sax. Yooyu yu xaraam la yu ñu war a bàyyi. Dëgg-dëgg daal, suñ buggee tënk bunt bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk na ko. Mu ne maa ngi leen di wax ne dellu leen ci Alquran, dellu leen ci sunna, boroom xam-xam yi wax leen ko, leeral leen ko. Lu tax? Inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyin. Waaw, lu dagan Yàlla bëgg ko leer na, lu Yàlla bëggut itam leer na. Fu mu leer, mu ngi ca biir Alquran, mu ngi ca sunna. Bon, buñ ko bëggee xam te bugg a topp lu leer, bugg a def lu dagan, bugg a bàyyi lu xaraam, nañ dellu ci ñaar ñooñu le di téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu passé, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ci jikko yu rafet, gannaaw santaane diine yu yomb yi le ak mbaax gi le, daganal gi le, sant nañu ñu rafetal jikko yi. Yàlla sax wax ñu ne seen lamp, seen niitookaay, seen royuwaay mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom ci boppam mu ne man de Yàlla sax daf ma yónni ngir ma ñëw eggali jikko yi nga xam ne jikko yi rafet la. Waaw, Ma ñëw eggali jikko yi nga xam ne jikko yu rafet la. Man maay eggali ba. Jikko yu rafet yi maay eggali ba. Jikko yu baax yi man maa ñëw ngir eggale ko. Jikko yu xewen yi man maa ñëw ngir eggale ko. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam xewen la. Suñ buggee lu xewen, suñ buggee lu rafet, suñ buggee lu baax, ci moom lañ koy tànqee, ci moom lañ koy tibbee, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu wax ko ci weneen waxin, ci beneen hadis bu gudd. Gàttal ga mooy, mu ne moom day, sallallahu alayhi wa sallam, ni mel ci eggale diine, mu ngi mel ni néeg boo xam ne dañ koo tabax, kër guñ tabax ba mu sotti, la ca war a dem yépp ñu def ko ci matuwaay. Waaye nag des na benn place boo xam ne ku taxaw jubloo kër gi gis ko, benn muul moo fa manqué. Ku ñëw taxaw xool kër gi, taxaw tabax bi ni mu rafetee, matuwaay yi ni mu baree, ni mu doyee, nga ne ah, kër gi de lenn rek a fi des de, mooy fii buñ fi tegoon muul bi, benn muul rek moo manqué ci koñ bi. Mu ne man sallallahu alayhi wasallam maay muul booba. Kon taax mi egg na wala manqué na ba tey? Taax mi egg na, mët na, rafet na. Waaw, eggale na ko sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu baax mu ngi ci lislaam, lépp lu Yàlla soxlawut itam leeral na ko ci biir islaam ne soxlawu ko, ñu war ko bàyyi. Téere boobu mu fi indi nag, nga xam ne fa lañ war a jëlee suñ diine, te moom laa tuddee ne aaya jiñ ci bugg a waxtaanee mooy xeñu waxtaan wi tey. Yàlla nga ko wax ci suratu Nisaa, aaya 78. Bëgg naa ñu taxaw ci ay taxawaay, bàyyi xel bu baax a baax suñ digganteeg suñ diine, suñ digganteeg suñ boroom, lu ñu fiy def, lu ñu fi war a def, fu ñuy dem, ku ñuy taseet, num ko waxee ne noonu la ñuy taseeg moom. Mu ne: Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Yàlla ne ci firi mu gàtt, balaa cee taxaw taxawaay yi nga xam ne dañ ko gën a leeral. Allahu, Yàlla, laa ilaha illa huwa, amit beneen buur, amul beneen Yàlla ku dul moom, amut. La yajma'annakum, dina leen dajale yéen ñëpp, dina leen dajale. Dajale leen fan? Ila yawmil qiyaama, yóbbu leen fu ñu ooyee yawmul qiyaama. Ah, ndax loolu dafa mu ne laa rayba fiihi, amul benn sikki sàkk. Waaw, Yàlla wax na ko amul sikki sàkk, waaye Yàlla ku bëri yërmande la. Ah, mun na am sax ni mu ko waxee nii. Mu ne wa man asdaqu min Allahi haditha, kan moo gën a wér Yàlla wax? Am na? Déedéet. Aaya ji bëgg naa ñu taxaw ci ay taxaw, taxaw yi déglu li Yàlla di wax lum doo, ndax Alxuraan jii kat loo ci dégg, jàng gi ñu koy jàng nii, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Boo ko jàngee nii, xaraf bu ne dig na la 10 yu baax, jàng gi rek. Waaye li ma bëgg man gannaaw jàng googu mooy ñu taxaw ñu xam lu Yàlla di wax lum. Yow loo foog ne moo war a tax Yàlla di ñu wax ne moom mooy Yàlla? Yàlla di wax jaamam ñi ne man maay Yàlla, Allahu laa ilaha illa huwa. Yow sa natt léegi fi nga toog nii, loo xalaat ne moo tax Yàlla di ñu wax ne moom Yàlla la? Benn, dañ ko fàtte, mu du ñu fàttali boppam. Benn, xamuñ ko, mu du ñu xamal boppam. Benn, joxuñ ko gëddam, mu du ñu wax gëddam lan la. Yépp dellu si si ñun nag. Ku ne na jàngat boppam digganteem ak Yàlla. Ban cër la jox Yàlla ci boppam? Ban gëdd la jox Yàlla ci boppam? Koo fi tasee tey, tey nii, ci ziyaare bi, ci guddi, ngeen dox, salaamaaleykum sëñ bi, nga ne naam, hee, yow yaay sëti diw sàngam, mu ne ahankay.
Yow de sa maam ku baax la. Fukki nopp ak ñaar, 12 nopp dina la ko jox di déglu li ngay wax si ci maamam. Dëgg loolu dëgg? Waaw, Yàlla di wax doo ko déglu. Yàlla num tudd mooy Allahu, tur woo xam ne kenn ñemeñu koo tuddee boppam bu njëkk. Bu njëkk kenn ñemeñu koo tuddee boppam. Waaye ci jamono jii nag dox nañ ba nga xam ne xew na ci yenn doomi aadama ñuy wax ne Yàlla su déggee doomi aadama yi di ko wax ne subhaana, su ko déggee na ko gërëmee diw sàngam doomi aadama. Ma waxaat ko, yéeféer Yàlla de, waaye pour ngeen bàyyi seen xel, Yàlla wax na ak yéen ci Alquranul Karim ne Allahu la ilaha illa huwa. Waaye am na ku taxaw mu ne ci sa làkki wolof wii la ko wax, mu ne Yàlla su déggee nit ñi di ko màggal di ko wax ne subhaanahu, te subhaanahu mooy tudd naa sax sell yow Yàlla, maa ngi lay sellal yow Yàlla, yaa fi gën a sell. Yàlla bëgg ko, subhaana Yàlla daf ko bëgg. Mu ne su Yàlla déggee ku koy wax subhaanahu, na ko gërëmee diw sàngam mi nga xam ne moo tax ñuy wax Yàlla subhaanahu. Moo bind Yàlla, ngeen baal ma, ba Yàlla doon Yàlla, ñu di ko wax subhaanahu. Loolu du yéeféer yaa ahankay, fu mu yem kenn xamu ko. Waaw, kenn xamu ko. Ngir yërmande Yàlla nag moo tax mu ñuy wax ne Allahu la ilaha illa hu. Yàlla, la Allah mooy ki nga xam ne amul keneen ku dul moom. Baat bi mooy baat bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam 23 at sax na ko di oote di jëmee ci baat bi, laa ilaha illa Allah. Baat bi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne li gën a baax lu ma wax man ak yonent, yarhamukallah, yarhamukallah. Li gën a baax lu ma wax man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illa Allah. Li gën a baax lu mu wax mu ne mooy laa ilaha illa Allah. Baat bi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak baay taxam, baay taxam ki koy yar, baayi Ali mi nga xam ne mooy Abu Talib. Mag la woon, mu am 90 at ak nangam. Yarhamukallah wa shafakallah. 90 at ak nangam la am. Aar yonent bi ngir cofeel gu mu am ci moom. Aar yonent bi ngir ñëwent gu mu am ci moom. Xale la bu góor boo xam ne baayam dee na balaa moo juddu. Xale la bu góor boo xam ne balaa moo fendeeku yaayam dee na. Maamam amee ko xale bu doon xale bu góor, balaa mu caa teg tuuti maamam dee. Baayam bu ndaw moo ko am. Yàlla dogal baayam bu ndaw bi ko amee loxoom jotul gannaawam, comme ni ñu koy waxee. Loolu benn la. Yàlla dénk ko njaboot gu baree baree bare. Seeta Yàlla ni muy nattoo rek. Dénk ko njaboot gu bari, loxoom jotul gannaawam, mu indil ko xale bi nga xam ne balaa baayam di juddu dee na. Ba mu juddoo tuuti yaayam dee, tuuti maamam dee. Mu am ñëwenti googu ci moom, di dimbalanteeg moom, di daanu di jóg. Bés mu yóbbu ko ba da ci tukki, mu yóbbu ko Sham. Ba mu demee, yahud yi gis ko, parce que boobu dégg nañ ne am na yonent bu war a feeñ. Bañ ko gisee ñu xàmmi ko, di ko or, di ko or, di ko or, ba gis tampon bi ko xam ne moom la ko Yàlla tampongee ne moo yonent bi bu ci jam. Yahud yi xam nañ ko, jàng nañ ko seen téere. Ñu koy or di ko xool ba gis tampon bi ci yaramam, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax bàyyam ñu ne ko génn fi de, gaawal nga génne ko léegi ngeen ñibbi. Kii bu ko ñeneen gisee dinañ ko rey. Ndax li tax ñu koy rey nekku ne du yonent de, waaye mooy ne ñoom dañ bugg yonent bi ñëw ci jamono jii mu doon banu Israël, bugguñ ko feneen. Te feeñ na, te feeñ na ci ñu dul ñoom. Demal ñibbi, mu ñibbi. Yonent bi am 40 at, sallallahu alayhi wa sallam. Takk jabar, am ak moom i doom, am na njaboot, booleeg njabooti baayam gu ndaw gi, booleeg baayam gu ndaw gi màggat na. Yàlla yónni ko ne ko fasda bi ma tu'mar, yéebaaneel li ma la sant, yéebaane ko. Bu njëkk daf ko daan nëbbu ndànk-ndànk, bu tasee yow wala ah sëñ bi, am naa du ma diine, lu ma Yàlla wax de, diine nangam nangam, laa ilaaha illallah, ndànk. Boo nangoo ngeen dem, nanguloo nga ba ko mu dem.
Bii nag mu ne ko jógal, génnal, demal ca penc ma wax ko. Mu wax ko, coono commencé. Laa ilaha illallah képp. Ñu dogu ko dogu ca gox ba mu dëkk, waxal ne Kayin la dëkk. Ñu tëj Kayin yépp, jàkka amul pour julli, xanaa Kaaba gi. Bu fa ñëwee kenn du ko faale, ku muy taseen nga teggi ko. Ñu dogu leen ñoom ñépp fa mu dëkk, képp ku bokk ak Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, ba baayam bu ndaw bi sax ñu dogu la. Duñ wax ak yow, boo leen nuyee duñ la fay, ñoom moom duñ la nuyu. Booy jaay duñ jënd, bu ñuy jaay boo ñëwee ne ñaata, mu ne jaayuma la. Duñ leen may jabar, boo leen ñaan see jabar duñ leen may, ñoom duñ leen ñaan jabar, duñ dugg seen place, yéen doo leen dugg seen place, ñu ay leen. Lum néew néew 3 at, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ba muy lekk xob, xob ci biir fi ñu leen gaw, seen lekk yëpp jeex na, ñu lekk xob. Lu tax muy lekk xob, sallallahu alayhi wa sallam? Laa ilaha illa Allah képp. Bu ko waa Màkka nangu woon rek du lekk xob. Ñu lànk bañ. Xam nga lu tax waa Màkka bañ laa ilaha illallah? Parce que dañ xam lan mooy laa ilaha illallah. Ay yéeféer lañ sax, waaye arab lañ, xam nañ lan mooy laa ilaha illallah. Ñun mi nga xam ne nag dañ ci juddu, dañ ci juddu, ci mbumbaay mi lañ juddu. Waaw, xay man may jullit, xay man kenn dina ma jàngal lislaam. Ahankay, nañ la jàngal lislaam. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, dinañ la jàngal lislaam. Boo jàngul lislaam, ci réer ngay dund, di jaamu Yàlla ci réer ba ëllëg. Nu ko neex mu def la nag, moom xam moom Yàlla, waaye nga yëg ne li ngay def moom du lislaam. 3 at, sallallahu alayhi wa sallam, muy oote laa ilaha illallah, ñu lànk ba muy lekk xob, sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Parce que ñu ne laa ilaha illallah, ñun ñu ngi am 360 Yàlla yoo xam ne yooyu ñoo nekk ci benn place rek, bokkut ak yi nekk ci biir kër yi, bokkut ak yi nekk ci gox yi, bokkut ak yi nekk ci dëkk yi. Ay yàlla suñ soxla fajuwul. Ajaala al alihata ilahan wahidan, inna hada la shay'un ujab. Waaw, yow li ngay woote lu yéeme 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 la, kenn mënu koo dégg. Laa ilaha illallah duñ ko wax, ñu lànk. Yàlla mu ne Allahu laa ilaha illa huwa. Bon, ñun war nañoo xam lan mooy laa ilaha illa huwa, buñ ko bokkaale ci dara tus. Loolu mooy diine. Laa ilaha illallah moom ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam continuer, ñu di ko mbugal, mbugal mii mook ñoñam. Ci la continuer ba taal jihaad, ci la continuer ñu damm bëñam ci jihaad, ci la continuer ñu tuur deretam sallallahu alayhi wasallam ci jihaad, ci la continuer ñu rey baay taxam, baay taxam koo xam ne moromam la, nampandooram la, Hamza ibn Abdul Muttalib. Waaja ko rey sax na ne gannaaw gi dugg na ci lislaam balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di faatu. Waaye li ma bugg a fii nga yëg mooy Hamza ñaata la diisee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waaja tuubee dugg ci lislaam comme mus jullit la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du rey kenn koo xam ne ab jullit la mukk. Mu neex ko, mu ne ko: "Yow Hamza, noo def ba rey ko yow?" Waaja di ko wax fexe yim def. Waaw, man ba ma ñëwee ca guerre ba, aw ma soxla ci kenn, Hamza rek laa doon laaj. Anamu, anamu? Ñu ne ma mooy kële di faagaagal nit ñi, mooy kële. Mu xàmmee ko di yoot rek, bu tàngee mu taxaw, bu yolomee muy dem, bu tàngee mu taxaw, bu yolomee muy dem, di ko wax yonent bi sallam, mu di ko déglu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ba ma jekku ko, ma di ko yoot, di yoot Hamza ba jekku ko, jam ko suma xeej bi mu daanu ci suuf. Ma génnee xol bi. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégloo, daf ko dumóoyu, faalewu ko, daf ko dumóoyu, tontu ko dara. Lii mu ñàkk nii, li ko ko jaral mooy laa ilaha illa Allah. Ñun nag laa ilaha illa Allah dañ ko mujj def ci suñuy tëggeekaay, suñuy fecceekaay. Bu ñuy muur seet, bu ñuy woy moom la ñuy woy, bu ñuy musique moom la ñuy woy, bu ñuy tama moom la ñuy woy, bu ñuy xalam moom la ñuy woy, bu ñuy kaf moom la ñuy kafantoo, bu ñuy daanu laay lay la laaw, lu ñuy ne bu ñu yéemoo laay lay la laaw, lu ne moom la ñuy wax. War nañu bàyyi suñu xel de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jaral lii du loolu de.
Du li ngay def yow. Laa ilaha illallah mii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne ba ngay dee di jóge ci àdduna, Yàlla may na la nga wax laa ilaha illallah te gëm ko, boo dee àjjana ngay dem. Waaw, ndax am na baat bu mel noonu? Yàlla ne xamal loolu. Loolu mooy taxawaay bu njëkk bi. La yajma'annakum, Yàlla ne dinaa leen dajale. Waaw, ndax am na ci kenn ci ñun koo xam ne laaj na boppam ba ñëwagut fii, te ñu nga dajee woon ba ñëwagut fii àdduna fii, ndax laaj na boppam fu ñu nekkoon? Ndax am na ci kenn ci ñun ku musa taxaw laaj boppam fu ñu nekkoon bala ñu doon ñëw? Te am na fu ñu Yàlla dajale, laaj ñu ne alastu bi rabbikum, comme ñëpp la waxal, doomi aadama yëpp la doon waxal. Ndax fañ newoon xam nañ ko? Ndax yëg nañ ko? Mu indi ñu fi, indi woo xam ne itam benn benn la ñu fi indi, furaada, Yàlla ko wax de, benn benn. Di wasin na, diw am na doom, di wasin na, diw am na doom, benn benn lañu fi ñëw. Mu di ñu delloo itam benn benn. Balañ fay ñëw, fañ nekkoon xamuñ fan la. Biñ fi nekkee xam nañ ne fii ci kaw suuf lañ ne. Ñi fi jógee xamuñ fuñ ne. Yàlla ne danañu dajale. Yow waruloo xelaat loolu. La yajma'annakum, danaa leen dajale waat. Fu mu leen di dajale fan la? Mun naa am koo xam ne ku dëgër fit la, ne la waaw, dafa am suuf soo xam ne mu ngi ca gën taxta xaras arash, suuf sa nangam la tudd. Am na ñuy wax loolu yëpp, boo dégloo gàmmukat yeeg borom xam-xam yu ñeme Yàlla yëpp, da leen la wax ne dafa am suuf soo xam ne mu ngi ca ron arash, suuf sa nangam la tudd. Yàlla ne foofu la nit ñi di dem daje, bu ëllëgee fa ngay fekk diw sàngam, fa ngay fekk diw sàngam. Yàlla waxul loolu de, Yàlla waxul loolu. Li Yàlla wax ci Alquran mooy ca suuratu Ibrahim: yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wassamaawaatu. Bés la boo xam ne la yajma'annakum, ne leen dajale ci foo xam ne Yàlla dafay wattal suuf, suuf daf koy wattal, indi leneen, te waxut leneen li muy indi lan la. Yawma tubaddalu al ardu gayra al ard, damay wattal suuf indi leneen lu dul suuf. Bu boobaa ku la wax ne fa ñuy tasee si suuf sàngam la, wax ko ne kàcceey, wax ko ba mu neex la, ndax Yàlla ne tubaddalu al ardu gayra al ard, dafay wattal suuf leneen lu dul suuf. Waxul ne daf ñuy yóbbu ci beneen suuf de, dafay wattal suuf indi leneen lu dul suuf. Wa samaawaatu, Yàlla nu ko neex lay waxee. Sa asamaan itam, asamaan itam lan? Asamaan itam mu xeddi ko, wattal leneen lu dul asamaan. Yow boo nekkul ci suuf si, Yàlla ne leneen laa indi lu suuf, nekkuloo ci ron asamaan, fooy ne? Xam nga foofu Yàlla rek a fa xam. Moo tax ku la dig ne maa lay xettale yowmal xiyaama, wax ko ne kàcc. Yàlla rek. Tubaddalu al ardu gayra al ard wa samaawaat. Yàlla ne la yajma'annakum, yéen ñëpp lay dajale. Wax naa ko di ko waxaat ne koo fa yaakaar ne moo la mun a taxawu, boppam la tal. Yawma yafirru al mar'u, ascam nit ku ne da nga daw, ku ne daw, ñëppay daw. Koy daw kan la? Min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sa mbokk di nga ko daw, sa yaay nga daw ko, sa baay nga daw ko, sa doom yi nga daw leen, sa àndandoor yi nga daw leen, ku la dese? Waaw, Yàlla ne nit dana daw waqit. Waaw, kuy daw waqit tal na keneen. Bu la kenn nax, kenn mënalul fa kenn dara, kenn talu fa kenn, Yàlla rek. Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla taxaw foofu. La yajma'annakum, waaye nga gëm ne di nga tasee ji, di nga dem ci place boobu, nga gëm ko. Lim lay jëriñ mooy nga préparé noo fay nexee.
Kuñ fi ooyoon tey, gannaaw boo amee xibaar ne aaye woon nañ ne kenn du dem umra, kuñ fi ooyoon tey ne a sëñ bi am na ku la may billet de boo xam ne moo la yóbbu Makka, da nga war a dem umra ji, amoo passeport, di nga toog rek ne ko wan baax na bon ba waxtu wi jot ñu dem, wala da nga dem uti passeport? Da nga uti passeport, uti kayiti wér gu yaram, ñu seet la, cek sa wér gu yaram, fu sa wér gu yaram gi toll, ndax di nga mun a dem am doo mun a dem. Nga dem, kayit yi ñu laaj yëpp di nga ko wut, du dëgg? Ngir lan? Ngir nga mun a dem, te am nga paas ba pare. Yow léegi am nga paas ba pare, mooy am nga diine, jàppal ci diine ji. Waaye nag fexeel nga am kayit yi topp ci gannaaw boo amee paas ba pare, ndax diine ji kat moom foog nga dem wuy ji de, foog nga dem wuy ji. La yajma'annakum moom foog nga dem fa. Boo fa demee nag fexe la yóbbuwaale kayiti matuwaay yi. Bul fexe dem ci rag gi, avion bi taxaw nii, ñuy xool kayit yi, ñu ñëw: sëñ bi yow am nga ne man de passeport rek la am, wala billet rek la am. An sa passeport? Nga ne awma passeport. Ana kayiti wér gu yaram? Nga ne awma. Di nga dugg ci avion bi? Billahi alladi la ilaha illa huwa. Koo xam ne jaamuwuloo Yàlla, nga xam ne Yàlla moo maandu. Boo demee ba foofa, ci misaal mii, avion bi da taxaw nii, nga di ko xool te doo ci dugg, te tooñu la, yaa tooñ sa bopp. La yajma'annakum. Bon, Yàlla mu ngi ñu yëgal ne nañ préparé suñ bopp fii balaañ koo dem te sa jeeg moom. Foofa mooy fan? Ila yawmil qiyaama. Bés la boo xam ne boo doon seet ni ko Yàlla tuddee ci biir Alquran, bés yu doy waar la, bés bu doya doy waar, bési tiitle la, bési tasee la, bési fakkante la, bési mbugal la, bési jaaxle la, nu ne la ko Yàlla tuddee yawmal qiyaama. Luñ fay def, kenn ku ne Yàlla ne la sa mbir a ngi nii, seetal lijjanti sa bopp, ndax di nga mën a dugg ci avion bi wala doo mën a dugg ci avion bi. Ci suñ misaal bi, yaay seet sa bopp. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban. Bon, nañ préparé suñ bopp. La yajma'annakum, nañ préparé ila yawmil qiyaama, suñ fa demee lu ñu def. Te kenn mënut a wëññeeku de, kenn mënu faa ñàkk dem itam. Amul kenn kuy toog ci àdduna ne man dew ma, man buggagumaa dem, man li ma def doyut. Déedéet. Moo tax sax mu mel ni daf ñuy yolli, subhaanahu wa taala. Waaw, daf ñuy yolli, di ñuy jël ndànk-ndànk. Ku feebar ba ñëpp di ko seeti, ñenn ñi sax dañ koy def ngir Yàlla, wax dëgg Yàlla, dem seeti ko ngir Yàlla, waaye ñenn ñi dañ koy def ngir ne balaam doon, man de balaam doon dee sax, balaam doon dee sax seeti naa ko. Waaw, bu fekkee loolu nga ci jublu moom ñàkk nga. Waaye li ma bëgg a wax mooy di nga gis ku feebar bañ koy seeti, ka ko seeti woon mu Yàlla yolli ko, moom mu jóg dem doxi soxlaam. Gis nañ ko wala gisuñ ko? Ankay. La yajma'annakum ila yawmil qiyaama. Kon nañ préparé, kenn mënu faa ñàkk dem. Kenn du wax ne deewuma léegi, kenn du wax ne du ma dem itam, mukk. Ñëppay dem, te ci waxtu wi mu ko neex la, moom suñ Borom subhaanahu wa taala. Laa rayba fii, sikk amut ci loolu. Laa ilaha illa Allah, amut laa rayb. La yajma'annakum laa rayb, ila yawmil qiyaamati laa rayb. Yawmul qiyaama bés la boo xam ne amut benn sikki sàkka ne Yàlla dina leen fa dajale, amut benn sikki sàkka ne Yàlla mooy Yàlla, amut benn sikki sàkka. Tax na sax koo xam ne dafay sikki sàkk ci yi mi la wax nii, day daal di génn ci diine. Waaw, ku ci sikki sàkk rek génn nga ci diine. Looloo tax yéeféer yi nga xam ne ñoom dañ waxoon ne mbir mi moom fii rek la, dañuy dund tuuti dee, buñ dee jeex na, ay yéeféer lañ ca loolu. Laa rayba fii, comme amut sikki sàkk, dëgg la ju taxaw, dëgg jooju nañ ko fexe ñu dëggal ko ci ñun. Wa man asdaqu min Allahi haditha. Waaw, ndax am na kenn ku gën a wér Yàlla wax? Déedéet. Comme kenn gënta wér Yàlla wax te wax na, nañ fexe wax jëm wax ñu dëggal ko. Niñ koy dëggalee nag mooy di ko def rek. Fi ma doore woon fa laay tëjee. Dëggal wax Yàlla mooy di def li Yàlla wax, lum santaane ñu nekk ca, lum tere ñu bàyyi. Mu yombalal ñu sax santaane yi ne def leen loo leen man, def leen ba fa seen kattan yem, kenn ku ne ba fa kattanam yem. Waaye lim ñu tere moom ñëpp a ko mën a ba. Moo tax naa waxut baal ba fa sa kattan yem de, daf ne baleen, baleen, ñëpp a mun a ba. Waaye def moom Nee na ne kenn ku ne na def ba fa kattanam yem. Bon, dëggal Yàlla mooy ñuy wax, ñuy def ba fa suñ kattan yem. Aaya ji ak yeneen yu mel ni moom bari ci biir Alxuraan, fees ci teb. Yàlla wax ko ay yoon ci ni mu ko soobee nii. Danay wax ne nañ koy faral di baril lu ñuy taxaw ci moom. Alxuraan yépp lañ war a gën a fonk, rawatina yu mel nii nga xam ne Yàlla mu ñuy fàttali boppam subhaanahu wa taala. Santaan ñu ay santaane, tere ñu ay tere. Ñu war a fexe santaane yooyu ñu taxaw ci, tere yooyu ñu bàyyi ko, gëm ko, dëggal ko suñu Borom subhaanahu wa taala, di ko dundee ci suñu xol itam, buñ ko dundee ci suñu làmmiñ rek. Fi ñuy tëjee mooy dénkaane bi bàyyi bu wax ne ñu ngi koy dénk ndaw yi. Suñ waxee diine, ñu bari ci ñun dañuy foog ne mag ñi rek ñoo ci war a nekk, borom bee jaaw yi rek ñoo ci war a taxaw. Déedéet, diine ñëpp la ñëwal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba guerre taxawee ca jamono jam doon guerre, ñaax na ndaw yi ñu bokk ci guerre yi, ñaax na ndaw yi ñu bokk ci taxawee Alquran Karim. Ba tax am na ay ndaw yoo xam ne ngir seeni tuutiwaay, seeni at moo leen daan tere ne doo leen mun a bokk ci guerre bi ngir seen tuuti at, ngir seen ndaw ya. Jërëjëf sëñ bi. Kon ñooña gëm Yàlla ga moo gën a rëy seeni at, moo gën a rëy seeni jëm. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñoom buñ mun a bokk ci guerre boobu. Ndaw yooyu nañ fexe ñu delluwaat ñu doon ndaw yooyu le. Nañ fonk diine, nañ jàng diine, nañ def diine itam. Nañ fexe ba suñ diine buñ ko làmbatu, buñ ko ndéggtal itam. Dégg naa ñu ne nangam. Léegi nag déggeekaay yi bari na, ñu bari seen diine fa lañ ko jëlee. Aayut de, bu fekkee kay wax la muy wax diine lay wax. Waaw, bu fekkee kay wax la muy wax diine lay wax, wax dëgg Yàlla loolu njëriñ la. Yomb la, fekk la ci sa biir néeg, nga tëdd ci sa biir lal, wala nga toog sa toogu, taal di seetaan, di déglu muy wax diine. Ah, wax dëgg Yàlla loolu wax na lu am solo. Bu loola amut, dëkk boo dem borom xam-xam yaa ngi. Fexe leen ngeen mën a jàng i téere, fexe leen ngeen defi géew di wër téere. Bu deen da ngeen bokk benn téere, dem ci ka leen mun a jàngal ca dëkk booba mu di leen jàngal. Xale yi, jàng leen seen diine. Ni ngeen def ba jàng seeni métier, jàng làkki jàmbur, jàng xam-xami jàmbur, jàng aaday jàmbur, fexe leen ngeen jànge ko seen diine, ba bu leen kenn nax seen diine. Naxekat yi bari na de. Bi ci gën a garaaw fa laay tëjee bàyyi bu mooy diine ju ees tàq ju ñuy ooyee al ibrahimiya. Diine la joo xam ne diine njaxas baxas la. Waaw, diine njaxas baxas nag baaxut. Ñun diine ji ñu am fa lañ dooree mooy diine ju leer la, diine ju Yàlla biral la, diine ju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi la. Soxlaatuñ kenn mu duñ ko firil. Te danaay wax ne kaa ñu boole lam am, am na lu ko ci neexut. Kaa ñu boole ku la ko wax lam amee am na lu ko ci neexut. Benn xeeb na ko wala lam mel sikk na sakk ci lam amee. Kaa ñu boole. Ibrahimiya mii nag njaxas baxas la. Bu dee togg mu ngi mel ni dañ wax ne dañuy togg de, cin laa ngi nii, sotti nañ ci ndox ba pare, taal nañ itam, ndox mi tàng na. Yow loo am? Mu ne kaani day laa am. Mu ne indi sottil, nga sotti kaani. Yow loo am? Mu ne suukar laa am. Ñu ne dugalal sottil suukar, baax na. Yow loo am? Xorom laa am. Ñu ne sottil. Yow loo amee? Mu ne man day maalo laa amee. Ñu ne sotti ci biir. Yow loo amee? Mu ne man day dugub laa amee juñ soq ba mu set wecc, moom laa amee. Ñu ne ko sotti ci biir. Yow nag? Mu ne man day cox laa amee. Ñu ne sottil ci biir. Yow nag? Mu ne man xetax laa amee. Ñu ne sotti ci biir. Bu paree lu ñuy togg nu muy tudd? Kenn xamul lu nee ci ne. Ñoom nag loolu lañ togg ba mu baax, ñu tuddee ko al ibrahimiya. Ci diine noonu lañ koy ooyee. Liñ lay sant mooy bul berale, bul xejji. Ñu ne ku ñëw ne la diine, neel waaw, bul berale, bul xejji. Lu tax? Parce que ñu ne ñoom ñëpp gëm nañ ne Yàlla am na. Waaw, Yàlla am. Ki bind asamaan ak suuf mooy Yàlla. Ñu ne comme gëm na ne ki bind asamaan ak suuf mooy Yàlla, loolu doy na sëkk sëkk, loolu moo leen boole. Bu leen tuddati ñu naan kii jullit la, kii chrétien la, kii juulaak, Kii nangam la, loolu daf leen di xeejale, bu leen def loolu. Noo leen di def? Ñu ne tudd leen al ibrahimiya ndax bu leen xaajoo. Waaye fi nax yi feeñee mooy boo ko laajee gën kayit la amee, mu génnee léegi benn kayit gu xonq goo xam ne lañ ko ca bindal mooy yow tubaabi anglais nga. Loolu moom ci moom ayut. Keneen ki dendeeg moom mu ne ko yow tubaabi français nga, loolu teqalewul leen. Keneen ka dendeeg moom ñu ne ko yow jaamaan nga. Keneen ka dendeeg moom ñu ne ko yow russian nga. Ka dendeeg moom ñu ne ko yow canadien nga. Ka dendeeg moom ñu ne ko yow américain nga. Kii africain la, kii arabe la. Loolu xaajalewul leen, amul solo. Su fekkee loolu yëpp te kenn ku ne am bu boppam, loolu xaajalewul leen. Américain bi gëm ne moom am na xaq pour def lu ko neex ci àdduna si, ngeen di ko gis muy bombardé fu ne. Ka dëkk Europe gëm ne moom itam am na tuuti xaq, lu ko neex, ñenn ñi mu noggatu leen. Russie moom itam lu ko neex mu noggatu leen. Yéen ngi gis fan yi ñi mu téye di leen noggatu. Waaw, ñoom loolu seen xaq la. Waaye diine nag buñ ci ñëwee, boo ne man jullit laa, ñu ne bul wax loolu, da ngay xaajale nit ñi. Ñu indil ñu ay baat yoo xam ne boo demee léegi fi ñuy jàngee tubaab, te mooy seen école bii nga xam ne moo fi gën a bari nit fi ñuy jàngee fii tubaab, ñu am ay baat yoo xam ne ñoom lañ leen di sax. Baat ya ka ko wax xamuñ kan la, fu mu ko waxee xamuñ fan la ko waxee, lam ca jublu sax xamuñ ko. Waaye ay baat la yoo xam ne ñoom ñoo ko tànnal seen bopp. Ni ma koy faral di misaalee mooy waa joo xam ne yéen a ngi jógee fii di dem sanc, waaye fas na éene bu ngeen eggee ba tolloo guy Baay Omar Sarr, ñu bari ci yéen xamuñ ko, mu ngi fii rek ci kanam fii. Bu ngeen demee ba guy ca guy Baay Omar Sarr, dem ngeen ba foofu, dana la mbéj, dana la tooñ, mbéj la. Waaye nag bëgg na bu la mbéjee mu mel ni mbéju la, bul yëg sax ne mbéj na la. Mu d'accord ak yow léegi balaa ngeen a jógee fii ci jàkka ji, wala kayeen wala lëyeen, foo leen di génne, wala jaañeen, balaa ngeen fa génn, mu ne la sëñ bi nag dóorante baaxul, nga ne waaw, ñu dóor la nga fayu, loolu baaxul, nañ bàyyi loolu, nañ ko génne suñu diggante, ñaar ñuy dunj duñ def loolu, nga ne waaw. Mooy bul fayu. Dóorante, olof bu la ne dóorante mooy kii dafa dóor, kii dóor, du loolu. Waaw, mu ne la dóorante baaxul, waxu la ne dóor baaxul de, mu ne dóorante baaxul, nga ne waaw, dóorante baaxul. Sëñ bi yow da ngaa mun a tooñ, mu ne la baat boobu baaxul, tooñ du baat bu rafet, bu ko jëfandikoo sa digganteeg nit. Waaw, sa mbokk la, waroo leen tooñante. Nga ne ko sëñ bi, mu ne la ma ne demal fële, dama la mere. Mu ne bul mere kenn, àndal ak ñëpp, parce que nit la ngay nit, yéen a bokk dëkk ci dëkk bi. Nga ne waaw. Ñetti baat, doo ko wax lu ko naqari, doo ko dóor, bu la dóoree doo fayu, doo ko xas, doo xuloo itam, doo indi benn baat buy xuloo. Ngeen di dox ndànk ba guy Baay Omar Sarr, bu ne la tral la am mbéj. Fàttaliku ne d'accord ngeen ne doo fayu, di nga fayu. Waaw, xam nga boo fayu di nga foog nga fayu, parce que xol bee jóg. Waaw, di nga fayu, bu la ne raw nga ne ko raw. Mu ne xool leen ko, xool leen ko. Léegi du wane boppam moom mu la dóor de, yow miy fayu lay wane. Ñu tuddee la ne yow reykat yi nit nga, yow da nga xóot ci sa diine, dafa xóot, yow da ngay xeddale nit ñi, yow da ngay doxadal nit ñi, te moom moo la dóor de. Lii yëpp ñu ràng la ko. Loolu mooy ràbb yi nga xam ne moom lañ ràbb ba jullit ñi rawatina amuñ fiix, amuñ aafiya seen diine. Waaw, amuñ aafiya seen diine. Am na ñoo xam ne sikkim si ma amee nii sax ci Gambia fii, sikkim nanguwuñ ko nga amee ko seen dëkk, dañ koy wat ba mu set. Sikkim sax nanguwuñ ko amee sikkim. Ñu ne leen nañ def lu ñuy wax ormalante. Waaw, nañ yëgante. Ñu ngi yëgante, musu ñoo yàq yëgante. Dëkk bi biñ fi dëkkee, balaa ñu fee dëkk yëpp, ñi fi dëkkoon ñëpp a yëgante, àdduna si yëpp a yëgante. Waaye ñoom niñ ko bëggee nag, loolu lañ baaxal, niñ ko bëggee wul ñu yàq loolu. Àdduna si jafe yëpp loolu moo ko indi. Ngeen bàyyi seen xel xale yi ci diine jooju, bu leen kenn fëkk seen diine. Ñeme leen a wax seen diine, ñeme leen a def seen diine, ñeme leen a melokaanoo seen diine itam. Ndax bokk na ci néew doole jullit nga gis ko di ko jaawalee ku dul jullit, mukk baaxul. Waaw, fexeel ba ku la gis gis ci yow màndarga jullit. Moo tax maa ngi gën a ñaax, fa laay tëjee bàyyi bu gis naa fi ay wateef, wateef.
Mu ngi ci xale yi de, ñu ngi watu ay wateef. Maa ngi ñaan xale yi yi watu watu yooyu, ñoom xam ne seen bopp. Benn nga watu nel mbaa ngay wàññi sa kawar rek. Waaw, wàññil kawar gi ba mu gàtt boo bëggut kawar gu bari, wala nga watu nel boo bëggut kawar sa bopp. Te yenn wateef yi ngeen rus ci seen bopp, ngeen rus seen kilifa yi. Am na ci ñoo xam ne waxuma seen maam yi, waaye seen baay yi rek buñ dekki woon yooni caameen taseeg ñoo, ñu ne ko kii sa doom la, mu ne déedéet, ngir wateef gi watu. Dëkk ci kër gu ne nag, kër gu ne wateef gi. Tey foofu laa yem, ci wateef yi laa yem. Du ma wàcc ci mbubb yi, du ma wàcc ci tube yi, waaye wateef yi, bopp yi, rus leen ci jàkka ji ngeen di ron. Jàkka ji fi la maam Maska daan taxaw di jiite. Ñi sant Lay, ñi sant Congaan, ñi sant Jaañ, ñi sant Njaay, ñu baax ñi nekkoon fii fi la daan taxaw. Da ngeen di julli si, dëgg la, waaye rus leen jàkka ji ak wateef gi ak kawar gi ni ñu ko moroñee. Waxuma mbubb mi, waxuma tubéy ji, waaye bopp bi rus ci jàkka ji. Fexe leen ku leen gis xam ne ñii ay ilimaan lañ, ñii ay jullit lañ. Nañ xam loolu. Bu ñu roñ kenn ku dul jullit ci suñ jëfanduyin, ci suñ wax, ci suñ lu nekk, suñ dëkkin. Nañ fexe ñu ñaan Yàlla loolu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ci jiital xalifa bi nga xam ne ci ndigalam lañ taxawee lii. Yéen ñëpp ngeen ñëw teewee ko, ñu ngi koy gërëm ak képp ku ko jàppale ak i rakkam yëpp. Di leen gërëm itam yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw teewee si. Di gërëm ñi fi leeral ba ñu fee toog, di gërëm ñi defar place ba mun fee toog, di gërëm ñëpp daal nga xam ne ñëw nañ fekkele si. Luñ fi yaakaar ne lu ñuy nangu ci ñaan la, Yàlla bu Yàlla uutal loola le. Yàlla na Yàlla def luñ fi yaakaar ci ñaan ñu am ko. Suñ mag Serigne Tidiane, barki démb rek am na fu ñu daje, am ku fa junj lu may doon bugg a wax te ragal koo wax. Nee na buñ koy wax, bu ñu wax Yàlla bu Yàlla fecci kóllëre, wala Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Nee na Yàlla duy tas yaakaar, te dëgg la, Yàlla duy tas yaakaar. Nañuy ñaan Yàlla dañuy defal lépp lu gën ci ñun, Yàlla ñu ko Yàlla defalal. Luñ fi ñaan ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi yaram yi sooxe, Yàlla na leen Yàlla may wér-gu yaram. Ñi am aajo àdduna ak àllaaxira, yal na ko Yàlla yombal. Ku nekk ci benn jafe, yal na ko Yàlla génnee. Yàlla rek moo ko mën a génne, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fàttaliku, yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xaroo àjjana, yal na leen yiix a fekk, fekk leen àjjana, bokk kook ñoom, Yàlla leeral seen kanam, seddal seen gannaaw itam. Njaboot gi, yal na leen Yàlla barkeel, yal na Yàlla xiir ci diine, Yàlla defal ñu jàmme àdduna ak àllaaxira. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.